Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waasrax biha sudura man taallamu sarxan bihi la taxtarihim sulamu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mboolem sunu mbokki jullit yi fi teew yëpp, rawatina sunu kilifa yi fi teew, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Moodu Baara Mbàkke moom sëriñ Moodu Aysa moom sëriñ Baara Xaadim Rasuul. Waaye di nuyu bu baax a baax sunu jëwriñ, sunu yaakaar tey ëllëg, sëriñ Soy bu jenn, jëwriñi kër sëriñ Mbàkke Mareema, ak mboolem rakkam yi mu àndal, di sëriñ Naar Jenn moom sëriñ Soy bu jenn moom sëriñ Baara Jenn, ak sëriñ Cheikh Tedd Jenn moom sëriñ Mbàkke Mareema Jenn. Waaye di nuyu bu baax a baax tamit sëriñ Soy bu Géy, jëwriñi kër sëriñ Cheikh Géy moom sëriñ Fallou Géy moom sëriñ Mor Géy Ngembe. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen dalal jàmm ci bis bii nga xamante ni moom la askanu tund Mbaaxeen ak Njaay Mbigat ak Mbul di taxawu, di ci fàttaliku seeni way dawlu, di leen ñaanal. Xam naa waxtu wi dafa xaw a jige, te lépp lu waay def ba waxtu julli jige si, da nga koy bàyyi delluwaat ca la nga xamante ni mooy waxtu wi. Képp ka la sax tisbaar moom maxtaaram yaatu na baag ci lool. Kon ñu xamee ni waxtu wi des na lu baree bari, waaye incha allahu rabbi dañoo bëgg a wax ne rek bu nu jullee tisbaar ba noppi ci la ne yeggalee njàngum alxuraan mi nga xamante ni moom lañ doon def. Sëriñ Muudu Baara Mbàkke moom sëriñ Muudu Aysa mooy tëj kaamil bi bu ñu jàngee alxuraan ji ba noppi, bu ñu jullee tisbaar ba noppi. Waaye dañoo bëgg a profité nag jox sëriñ Soy bu jenn, ndax yitte yi daa xaw a bari. Bu ko defee mu am ay kàddu yu soññee yoo xam te dina ko soññee jëmale ko ci bokk gi nga xamante ni ñoo fi daje, ak taalibe yi nga xamante ni ñoo fi daje, ak ndénkaan yi nga xamante ni moom la war a dénkaane ñu mën koo yóbbaloo. Kon dañuy jox kàddu gi sëriñ Soy bu jenn moom sëriñ Mbàkke Marema. Sëñ bi, bisimilah.
Auzu billahi assamii alxalim min alseytaan arrajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi alxaliyi alasim. Hasbuna allah wa nihmal wakil, nihmal mawla wa nihmal nasir. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di siyaar mu sëriñ Soyibu ak sëriñ Cheikh Jenn mi, di nuyu sëriñ Soyibu Géey mi, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Mor Gedd mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi ak kër gi ñu ko defee, di Moussa Diop mi, sëriñ Baara Ndiaye Mourou Sadikh, ak mbokki taalibe yi fi toog yépp, baywuñ kenn. Di nuyoo ci kàddu goo xam ni kàddu sëriñ Cheikh Abdou Alim Jenn mi nga xam ne moo jiite kër maam Cheikh Issa Jenn, di jël nuyoo bu sell nag jëmale ko ci sunu sëriñ bi ak mbokk gi. Xam nañ it ni mu ci bokke, xam nañ it sëriñ Modou Aïssa Mbakke rahmatullahi alayhi ni mu ci bokke. Di seede rek ci askan wi sëriñ bi, seede yoo xam ni yu dëggu la. Sa taalibe yi, sa mbokk yi, nit lañ ñoo xam ne ay tànneef lañu, ndax li yàlla bëgg, yonante bëgg ko, sëñ Tuubaa samaam bëgg ko, loolu rek lañ xam ci ñoom. Ci dëkk geeg ñoom bañ nekkee Kajoor ak ba lu ci bari ñëwee fii, mooy boole liggéey ak jaamu yàlla, ñaar yooyu, alxidmatu wal xibaadatu, ñaar yooyu rek lañ xam ci ñoom. Nangoo liggéey lool, nangoo jaamu yàlla lool. Bi ko ñetteel, fonk ak mbokk lool, xam nañ ko ci ñoom. Li alxuraan wax, suñ borom tabaaraka wa taala fi muhkami tansilihi: innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Mbokk yi yàllaa ko def, wane na jullit yi dañoo war a góorgóorlu ci li koy defar. Fa aslihu nag fii lu amrin la, ndigal la, dañoo war di sax ci lépp lu koy defar, te lii ci màndargam lu koy defar rek la, ndax ña ko jiitu woon, ña ko sosoon jiite ko dem nañu, waaye ñoom nanguñ mu laal suuf, jël nañ ko jox ko sëñ Mor mais mu jiite ko. Te loolu li ko sosoon rek mooy dimbalante, wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal xudwaan, dimbalante ci ragal yàlla rek. Néew bu fi ñëw ñu teeru ko, gàttandu ko, teeral ko, jàppandal ay mbiram, loola moo ko sosoon. Ñu def ko ci wàllu jaamu yàlla ak rafetal ba mu egsi fii. Kon nag loolu mbir la moo xam ne sëriñ bi ñu ngi la koy seedeel, ndax dëkk nañu ñoom lu bari ci fii, dem nañ ci seen biir it, miin leen ci Europe ak ci Afrique fu ñu fa mën a nekkee, waaye jaamu yàlla rek Lañ fa nekke. Sëriñ Sidi Jenn di xalifa sëriñ Soy bi Jenn, suñu turandoo, mi ngi nii di egsi léegi. Ku moom itam mi ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Di waajuram moo doon sëriñu sëñ Maguette Ndiaye mii mu ne ci daara ji, ñu xam ko bañ doon gone, muy jàmbaar lool. Sëriñ bi daal, li ñu lay seddal daal moom la ñuy takkaraar di ko baamuwaat rek. Askan lañ woo xam ne daal fuñ fi mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew mi, lu baax rek lañ xam ci ñoom, liggéey ak jaamu Yàlla ak kilifa guñ gis ñi teral ko, daw ci moom ba jeex takk. Loolu nag ku koy def wàcc nga. Sëriñ Tuubaa sa maam li mu wax: fa daaxatan waraaxatan lan yusira saxsan muridan an yakuna musira. Taalibe bi su bëggee def lu baax, bu mu neenal dara lu baax, na sax ci liggéey ak jaamu Yàlla su bëggee tekki dara. Bu ñu nee tekki dara nag, mooy tekki dara ci wàllu Yàlla ak tekki dara ci wàllu adduna topp ci. Nit su bëggee teraangay adduna, faw mu nangoo liggéey. Su bëggee teraangay àllaaxira, faw mu nangoo jaamu Yàlla. Ñaar yooyu nag xam nañ ko ci ñoom ba nun ñëpp, kenn ku ne ci nun ñii mën naa seede loolu. Ndax mbooloo mi xam nañ sëñ Modou Aïssa wàccuwaay wi mu am ci ñoom ci wàllu mbokk, xam nañu wàccuwaay wi mu am ci moom ci wàllu taalibe gi. Nun ñii cër biñ ci am xam nañ ko bu baax. Soo boolee ñaari cër yooyu nag, settantal ko, def tadbir, di nga daal di xam ni ñii lii kon moo nekk ci ñoom. Ndax kenn ku nekk yaa ngay liggéey, kenn ku nekk lu ñu laaj lu jëm ci sëñ Touba Xaadimu Rasuul, da nga ca def la nga mën lépp. Sa kilifa yaa ngi ca def la nga mën. Ñooñ nag sëñ bi nga ñaanal leen ci jëmmi sëñ Touba ak sa wajuru teddoo sëñ Mouhamadou Aïssa, nga xam ne miinoon nañ ko bu baax. Maa ngi wax léegi ne suñ masaa wàcce ngembe rek, dañuy ànd ak sëñ Mbay Thiaw radiyallahu taala anhu, bala ñoo def dara nuyu ko. Muy ko baax, dina tug diine, ku fonk diine, ku fonk lislaam, di ko bëgg doxinu yoonu sëñ Touba, di it koo xam ni nit ku am fulla la. Yal na ko Yàlla dolli leer te Yàlla yërëm ko. Lim doon ci askan wi umpale wuñ ko. Kon nag nun ñii di fi teew ak suñ kilifa yi ci kër ga, ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm, ñoo ngi leen di ñaanal, di ñaan lii gën a jëm kanam, ngeen gën ko jàpp. Ndax li ko sos, boo ko xoolee, kenn amul droit sax bàyyi ca wala nga des ca ginnaaw wala dara. Ndax boo xoolee li ko sos di defar ak bokk, ma wax ci biir aaya bi: fa aslihu bayna axawaykum. Fa aslihu nag di fi'lu amrin. Fi'lu amrin mooy lu Yàlla digle. Ni mu diglee koor, diglee julli, diglee na jàng alxuraan, noonu la diglee defar ak bokk. Kon ak bokk lu am solo la ci lislaam, te lu mu gën a baax rek lislaam di gën a baax, ndax ànd day gën a am. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm ci turu sëriñ bi, di leen ñaanal ci turu sëriñ bi, di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Topp ñoo ngi profité di siyaar bu baax sëriñ Sidi Jenn, jëwriñi kër sëriñ Soye bu Jenn moom sëriñ Baara Jenn, yëgsi na léegi ci jitaay bi. Xam naa kon dañuy wéyal tuuti rek ba ci kanam, buñ jullee ba noppi ñu daldi jàng kii xatma alxuraan ji, mu xatma alxuraan ji ñoo ko yeggal incha Allah. Mën na waajal julli ba.
تجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سيخ لسان أو وقف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إشعار بغير بيان، فاكتبه منا على تمام والكمال والمحصب من كل ألحان، وارزقنا فضل من قرأه مؤدين يقوم على الأعداء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والشهادة والبشارة والأمن، ولا تختم لنا بالسر والضلالة، وتحيانا ونبينا قبل المنايا من نوم الغفلة وكثر وآمنا عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل ديان وبيل وجوهنا يوم البعث، واهتق رقابنا من النيران ويامن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنة وثبت أقدامنا على صراط واسكننا وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه السلام والصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وقائدنا وسائقنا إلى الجنة النعيم. اللهم اجعل أنيسنا في الوحشات ومشفعنا في الوحدات ومصباحنا في الظلمات ودليلنا في العيرات ومنقذنا في الفتنة واعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم أختم بالشهادة أجلنا وحقق بالسعادة أملنا وأخرنا بالعافية غدوانا وصلا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واسبل سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك سادنا وشكرنا بك ذخرنا واعتقادنا وآمن Minal juu'i wa xawfi bilaadina wa saa'iri bilaadil muslimina ya rabbal aalamiina. Allahumma balligh sawaaba ma qara'naahu wa nuurahu ma talawnaahu li ruuhi sayyidina wa nabiyyina Muhammad alayhi salaatu wa salaam wa li arwaahi abaa'ihi wa ummahatihi wa azwaajihi wa suriyatihi wa ashaabi ridwaanillahi taala alayhim ajma'iina wa li arwaahi abaa'ina wa ummahatina wa mashaayikhina wa li arwaahi jamii'il muslimiina. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin xaatimi nabiyina wa imaamil mursalina. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiina.
Amiin, amiin, amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Yéene waale ci way dawlu yi, kenn ku nekk mu jàngale Faatiha 10 yoon.
Yu jiitu yëpp rek. Ñëpp rek ñu fasaale leen ci. Bisimilah. Amiin. Alhamdulilah rabbil aalamiin. Amiin.
Wa aaxiru da'waana.
Amiin yaa rabbi.
Nasrun min Allahi wa fathun qariib. Innama amruhu iza arada shay'an kun fayakun. Fa subhaana allazi biyadihi malakuutu kulli shay'in. Allahu nuuru samaawaati wal ardi, masalu nuurihi kamiskaatin fiihaa misbaahun, al misbaahu fi zujaajatin, zujaajatu ka'annahaa kawkabun durriyyun yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyyatin wa laa gharbiyyatin yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun alaa nuurin yahdi llaahu li man yashaa wa yadribu llaahu al-amsaal wallaahu bi kulli shay'in aliim. Nasrun min Allahi wa fathun qariib, nasrun min Allahi wa fathun qariib. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin wa aaxiru da'waanaa ani alhamdulillaahi rabbil aalamiin.
Góorlu.
Ak dimbalante.
Ak dimbalante.
Loolu daal.
Nee na loolu daal.
Nan leen ko dénk.
Sëñ bi nee na mi ngi ñu koy dénk.
Nee naa la du gudd.
Nee na wax na ne du gudd.
Ndax sëñ Souhaïbou mii.
Ndax nee na sëñ Souhaïbou mii.
Wax na waxaale ma.
Nee na wax na li mu war a wax waxaale na ko.
Mënuñu ko ci woon a ñàkk.
Nee na lii nag dañ ko cee mën a woon a ñàkk bañ a teewe rek.
Waaye sant nañ la.
Nee na dañ koy sant rek ndax ba fësal ay cant yuñ koy cant moom sëñ Souhaïbou mii.
Ndax ni ma bokk, mbokk gi dañ koo bokk.
Ndax nee na bokk gi dañ koo bokk ci wet gu nekk.
Ñoo xam waajur yaa ak sunu waajur ni ngeen demante woon.
Nee ñu xam waajur yi ak ni ñu demante woon sunu waajur.
Kon buñ teewee.
Kon bu nu teewee.
Béréb bii.
Béréb bii.
Di sa wàccuwaay, di sa ëtt.
Di sa wàccuwaay, di sa ëtt.
Kon sant nañ bu baax.
Kon nee na loolu dañ ciy sant bu baax a baax.
Ñu ngi lay ñaanal.
Nee na ñoo ngi lay ñaanal.
Di la siyaare.
Di la siyaara.
Mboolem kuy ahlu Njenne rek.
Mboolem kuy ahlu Njenne rek.
Noo ngi jël sunub siyaar.
Noo ngi jël sunub siyaar.
Noog sunu mbokk yii fi.
Ñoog sunu mbokk yii fi daje yépp.
Di ko teg ci seen loxo.
Di ko teg ci loxo sëñ Souhaïbou Jenn mii.
Di ko fasante yéen ak yéen kóllëre bu baax.
Di nag yokk a fasante yéen kóllëre gi bu baax a baax.
Ñaanal nu ci bis beet.
Tey ñuy sàkku ngeen ñaanal ci bis bu baax a baax.
Na nga nu ñaanal ci bis bi.
Nee sëñ Souhaïbou na nga nu ñaanal ci bis bu baax. Lépp luñ ci bëgg.
Ak li ci taalibe yi bëgg.
Ak li ci taalibe yi bëgg.
Saa borom dimbali nu.
Sunu borom dimbali nu.
Ban man koo matale.
Ban man koo matale.
Ndax bu ma continuer rek daay guddal.
Ndax nee na bu ma continuer rek damay guddal, dama wax ne damay gàttal.
Kontaan ak xol bu sedd.
Waaye nag kontaan te xol bu sedd ci sëñ Souhaïbou.
Tey nii ñëw naa ci sama diggi bopp.
Ak xam ne tey jii ñëw naa ci sama biiri bokk.
Ndax ku tudd sëñ Modou Aïssa tudd tund Mbaaxeen.
Ndax nee na ku tudd sëriñ Modou Aïssa Mbacke tudd tund Mbaaxeen.
Ku tudd tund Mbaaxeen tudd Cheikh Issa Diène.
Nee na ku tudd tund Mbaaxeen it di nga tudd Cheikh Issa Diène.
Kon li nu boole bari na.
Kon li nu boole bari na. Waaw, Diène, waaw, tabaarkalla. Waaw.
Li nu boole daa bari lool.
Kon li nu boole daa bari lool.
Li Mbàkke gi rëy rëy.
Ndax nee na li Mbàkke gi rëy rëy.
Modou Aïssa ni mu def ak ahlu Njenne.
Sëñ Modou Aïssa Mbacke ni mu def ak ahlu Njenne, kenn def ko ci.
Tey sànni nga nu kàddu goo xam damaa soññiwaat.
Te nee na sànni nga nu kàddu goo xam te ne damaa soññiwaat.
Ndax li nga ne sëñ Modou, ku bëgg sëñ Touba, ku gis sëñ Modou Aïssa da nga yokkaat.
Nee na ndax li nga wax ne sëñ Modou Aïssa, ku bëgg sëñ Touba, ku gis sëñ Modou Aïssa da nga yokkuwaat. Nee na loolee ab soññee la, sëñ ku ñàkk ñaan nga.
Yow daal sa taxawaay daal.
Nee na yow sab taxawaay daal.
Man de wax dëgg Yàlla.
Nee na man wax dëgg Yàlla.
Ku la jàpp laa.
Ku la jàpp laa.
Ku la sopp laa it.
Ku la sopp laa it nag.
Jërëjëf Diène.
Jërëjëf Diène, jërëjëf. Tabaarkalla, jërëjëf Diène. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Bisimilah, ñu nangu ñaan. Amin.
Daa bëgg a dem.
Waaw, waaw, sëñ bi xam naa ni comme daa bëgg a dem ñu yeewi ko ndax waa yitte yu bari yi.
Yitte yi bari na.
Nee na yitte yi bari na.
Daal di koy yeewi noonu lépp.
Nee na daal koy yeewi lépp man na, waaw. Jërëjëf Diène, jazakallahu xayran. Amin. Amin Diène, amin, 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 amin Diène, amin. Amin Diène. Amin. Waaw, ñun ñii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu Kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen baalu àq bu baax, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal ci barke Sëñ Tuubaa. Di leen ndokkeel bu baax itam ci ndaje mii nga xam ne Yàlla dafa dogal ngeen yàgg koo daje, te ren suñ Borom dogal ñu teew fii, fas ko yéene ànd ak yéen. Ma ànd ko sëñ As Kebe, di sama xarit, di sama wóllëre, di borom xam-xam bu baax te tawe ci ab xam-xamam, doon itam ku lewet te yaatu. Xaj na yéen laa njëkk a xam ci moom, waaye kóllëre gi dox sama digg ak yéen dox na ci sama digg ak moom. Te it moom dafa doon ko woyof koo xam ne ku ko saabu ku nit soxlaa amul ne nekk ba suba wala ne nekk ba ngoon. Ndax ndaje mi kere bi ma ko Njaga waxee, ma waxtaan ceeg moom, dafa ne ma bu soob Yàlla dana mën a nekk. Ba démb bi ma Njaga waatee téléphone, ma yónnee fu wax ko ko, mu ne bu subaa rek bu ñu xëyee ñu waaj dem. Taana moom wax dëgg Yàlla am ñoo ngi koy sant bu baax. Xaj na nag présenté moom du jafe, ndax fee ñu bokk nekk am na fa ay nit ñoo xam ne ay ci waa Kajoor lañ bokk, ñooñu moom bëri na ci ñu ko xam. Xanaa bu ñu koy présenté it maanaam comme waa wet gi nga xam ne taxu ñu miin ko lool. Ndax am na foofu jàkka ju fa ne joo xam ne nii moo fay julli juróomi waxtu yëpp. Am na it jeneen jumaa joo xam ne mi ngi ci yoonu tëli bu bees bi, boo jégee raay bi tuuti, moom moo fay julli jiite àjjuma ji jot. Kon ko am xam-xam la ta laabiir ci. Dama koo yàgg a wax nag, jotaay yu mel nii bu ñu ci teewee, bu ma sañoon kàddu gi day doon genn, ñu jébbal la ko, ñu féetewoo déglu, ndax mooy gën a noppale ci ñun. Ci teewee, bu ma sañoon kàddu gi day doon genn, ñu jébbal la ko, ndax lu mel ni xaj na moom moo ko gën a miin, ndax ci lay yëngu. Waaye nag tey dafa fekk ne mënumaa ñàkk jël kàddu, ndax barab bii ñu teew damaa bokk ci ñu ko teewal, moo tax mënumaa ñàkk jël kàddu. Waaye nag damay sànni ay kàddu yu gàtt rek yoo xam ne maanaam dama koy tënkal mu jëm ci li mu war a waxtaane. Ko dee moom bu jëlee kàddu gi mën koo yaatal bu baax. Li ñu fi dajale mooy ñaanal way dawlu yi ak jokk ak bokk. Kon bu ma kee dama koy tënk rek, bu jëlee kàddu gi rek moom dana ko mën a yaatal bu baax, ndax ci moom lay gën a leere. Kon fi ñu ci tàmbale mooy auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala israfil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Qaala Sayxul Xadim radiyallahu anhu: isi duhaa yanfau maytan fil xubur wa yanfau al ayya wa yujibul al ujur. Qaala taala, qaala taala: wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bisil qurbi wal yatama wal masakin wal jeeri sil qurbi wal jeeril junubi wa saahibi bil janbi wa ibni sabil wa malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuurin. Sadaqallahul azim. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa dafa wax ne isi duhaa may yanfa'u maytan lil fil qubuuri. Sëñ Tuubaa nee na ñaan dana jariñ ab néew ci bàmmeel, dana jariñ it aji dund ji nekk ci àddina di ñaan. Da moom ñaan it dana waral tuyaaba ci ki ko def ak kam koy defal. Te Sëñ Tuubaa dafa wax ne ku jàngal ab néew 40 Lixlaas ak benn, ni muy mel ci moom mi ngi mel ni nga fekk jaam bu nu jënd ba jiital ko, nga dab ña ko jënd jox leen lañ ko jëndi woon, wocci jaam bi mu dem cay bokkam. Mu ne Sëñ Tuubaa nee na 40 Lixlaas ak benn boo ko jàngalee ab néew, ni muy mel ci moom mi ngi mel ni nga fekk ku jënd ab jaam ba jiital ko, nga foog njëg gi mu jëndee woon jaam bi delloo ko ko, wocci jaam bi mu dem ci ay mbokkam. Noonu njëg gi mel ci jaam bi nii la 40 xul huwa dina ci ku nekk barsàq. Sëñ Tuubaa it mas naa wax soxna Faati, soxna Faati Ja. Sëñ Tuubaa mas naa wax soxna Faati Ja ne ko Soxna Faati, Lixlaas de gàtt na waaye gàttul ay mbir. Lixlaas gàtt na waaye gàttul ay mbir. Su ngeen demee ci guddig àjjuma, gannaaw bu ngeen julee gee ba noppi, def leen Faatiya ba mu yegg, ngeen julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam 40 Lixlaas, 40 yoon. Bu ngeen julee gee ba noppi, ngeen def xul wala ahadun 40 yoon. Bu eggee, ngeen julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di wax ne jàngal naa ko jullit yi faatu yëpp ak yi dund yëpp ak yi juddoogut te suñ juddoo doon ay jullit. Nee na boo ko defee dana am yoolub 40 Lixlaas, te ku ci ne ku ciy def loolu ba dem yowmal xiyaam, loo mënoon a séq ak doomu aadama, bu la bëggee téye moom kooku nga xam ne da ngeen a séqoon dara, bu la bëggee téye, sunu borom moo koy wax ne ko bàyyil kooku mu dem, ndax mbaa Yàlla la, ndax kooku daa farlu woon bay may ñim nekkal di yóbbante ñi fi bàyyi ko, di bàttali it ñi ña dikkagul. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne, Sëriñ Tuubaa nee na àqi ñaari waajur lu yéex a wàcc ci doomu aadama la. Ku ci bëgg sa àqi ñaari waajur wàcc la, leel def foo sëlmalee julli juróom, nga jàng Faatiya benn yoon, Lixlaas ñetti yoon, Fàllaxi Naasi benn yoon, Ayatul Kursi yu benn yoon, salaatu ala nabi benn yoon, nga daal di wax ne jàngal naa ko sama yaay. Sëñ moo jaaraat ngir mu leer. Sëñ Tuubaa dafa wax ne àq ñaari waajur lu yeex a wàcc ci doomu aadama la. Ku ci bëgg sa àq ñaari waajur wàcc la, leel def foo sëlmalee julli juróom, nga jàng Faatiya benn yoon, Lixlaas ñetti yoon, Fàllaxi Naasi lu ci ne benn yoon, Ayatul Kursi benn yoon, salaatu ala nabi benn yoon, nga daal di wax ne jàngal naa ko sama ndey. Nee na ndax ndey kuy ñaanal ñaari waajur, ndey jiital, ndax moo ëpp àq ci doom. Boo ko jàngalee sa yaay ba noppi, nga jàngaat loolu jàngal ci sa baay. Te Sëriñ Tuubaa nee na lii mu wax nii, ku koy def ba dem barsàq, loo amee àq ñaari waajur, ndax dana mel ni yaa ngi doon dund ak ñoom, di leen liggéeyal liggéeyal bu gën a rafet. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim boo ko jàngee 21 yoon, tekki Lixlaas 41 yoon ak ayatul kursi yu benn yoon, nee na ku ko jàngal ku faatu te mënoo waat ne ma nga aljanna, gëmoo Yàlla. Mu ne ñaar bismillahi rahmaani rahim 21 yoon, xul huwallaahu ahadun 40 yoon ak ayatul kursi benn yoon, nee na ku ko jàngal ku faatu ba noppi te mënoo waaj ne ma nga àjjana, nee na gëmoo Yàlla. Suñ borom wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Suñ borom nee na ngeen jàpp ci buum ak Yàlla gi, yéen ñëpp ànd bennoo nekk benn te bu leen teqalikoo. Te Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bépp ànd boo xam ne nii ña ko ànd Yàlla rek a tax ñu ànd ko, nee na booba ànd alhamdulilahi rabbil alamin rek moo ciy mujj. Waaye bépp ànd boo xam ne nii ña ko ànd Yàlla taxut, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun rek moo ciy mujj. Loolu wal iyaasu billah. Sëriñ Tuubaa nee na mbokk dafa mel ni ak fiir, nanguwul lu ko féete kaw. Sëriñ Tuubaa nee na mbokk dafa mel ni ak fiir, nanguwul lu ko féete kaw. Ndax moom sëriñ bi daana tomb 16 tomb yoo xam ne nii ñeenti tomb ya ca lay firee ya ci des. Ñeenti tomb yi mooy Yàlla mi la bind, sa mbokkum jege ñaale, sa mbokkum taalibe, sa mbokkum dëkkaale. Yàlla mi la bind, sa mbokkum jege ñaale, sa mbokkum taalibe, sa mbokkum dëkkaale. Mu ne Yàlla bind lum digle nanga ko def, lum tere nanga ko ba, lum dogal mu neex la. Nu ko nit ki noonu la war a ànd ak suñu borom: lum digle nga def ko, lum tere nga ba ko, lum dogal mu neex la. Sa mbokkum jege ñaale nee na da ngeen war a bokk yéene, bokk ay pexe, bokk lu ngeen am. Sa mbokkum jege ñaale da ngeen war a bokk yéene, bokk ay pexe, bokk lu ngeen am. Sa mbokkum taalibe da ngeen a war a soppante, wóolante, dimbalante. Sa mbokkum taalibe da ngeen a war a soppante, wóolante, dimbalante. Nee na jàmbur bi nga dëkkal, bu ko xeeb, bu ko bañ, bu ko yeb. Kon ñu yem foofu, jox sëñ As mu gën a leeral kii bi. Wa axiru da'waana ani alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, kon nag dañuy ñaan rek sëñ As, maanaam bu Yàlla dogalee mu jël.
Muhammad wal ali wal ashaabi al axyaar.
Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Mbakkiyu ayyadahu llahu wa nasarahu wa atala baqaahu wa iyana, fa innahu qaada tariqa almuridiyata bil imani wal islami wal ihsan, fa jazaa'uhu llahu anna ahsanu jaziyat. Sëñ Mat Diop, ajmalta wa ahsanta, li nga wax lépp rafet na. Sëñ Modou Bara, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu bu baax Mbàkke, di la siyaare, di sant bu baax, di rafetlu jotaay bi. Mbokk yi, yaa ayyuha naasu ttaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wattaqu llaha allazi tasaalu wal arham inna kaana alaykum raqiba. Yàlla nee na ragal leen Yàlla mi leen bind ci benn bakkan. Ñun ñëpp ci sunu maam Aadama lañ bàyyi ko. Nee na ginnaaw bi laa ci génnee ay góor ak jigéen yu baree bari. Na ngeen ragal Yàlla ak mbokk, ak mbokk bu ëllëgee Yàlla da koy laaj. Mbokk bi ko Yàlla bindee dafa amoon problème pour ñëw àdduna. Dafa jooy xàcci. Yàlla ne ko looy jooy? Mu ne ko dama ragal su ma demee àdduna ñu dagg ma. Yàlla ne ko wàccal àdduna, ku la dagg man Yàlla danaa ko dagg. Moo tax mbokk lu diis la. Mbokk dafa diis torop, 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 lool, lool. Ku la dagg rek danaa ko dagg man Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa yadxul janna qaati'u rahim. Képp kuy dog ak mbokk doo tabbi àjjana mukk, mukk, mukk. Xam nga loolu lu diis la. Yonent bi nee na ci hadis bi ma jàng léegi, képp kuy dog mbokk doo tabbi àjjana mukk. Sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du nekk ci yéen ab jullit lu dul li nga bëggal sa bopp da nga ko bëggal sa mbokk. Laa yuminu, du gëm, ahadukum, kenn ci yéen, xatta ba yuhibba, dafa bëggal, li axiihi, ñeel mbokkum jullitam, maa yuhibbu li nafsihi, li mu bëggal mbokkam. Yow mi dëkk Mbaaxeen ak Kajoor, boo amalee kenn koo bëggal loo sa bopp rek, yow nekkatoo jullit. Xam nga loolu doy waar la. Koo ci am koo yéene musiba wala ay loo xam ne yéene woo ko boppam rek, yonent bi yow nekkatoo jullit, nekkatoo jullit. Loolu xam nga lu doy waar la. Xam nga Yàlla mënoon nañoo bind boo yeewoo rek ñu fekk la ci ëtt bi tudd la. Yàlla innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fayakun, waaye defu ko. Laa wutal ndey, wutal la baay, wutal la maam, wutal la bàjjan. Loolu boo ko dajalee mooy mbokk. Yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabir. E yéen nit ñi, maa leen bind ci diggante góor ak jigéen, def leen ay xeet ak i giir, waaye lépp nag li taarafu, ngir ngeen mën a xamante. Daje yi bu amut kenn du xam kenn. Te Yàlla nee na bi ma leen bindee, génnee leen ci ay góor ak jigéen, li taarafu, ngir ngeen mën a xamante. Bu kenn ku ne toogee fa nga toog, doo xam kenn di yow. Daje mi nag boo ci ñëwee da nga xam ne kii sët la, kii yaay bàjjanam, kii yaay maamam, li taarafu, ngir ngeen mën a xamante. Ak sëñ bi du noonu. Bu lee du am nu ñuy def. Li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabir. Yonent bi, bi ko Yàlla yónnee, daf ne ko lislaam moo ëpp doole, yow fépp laa la yónni. Fi mu ne Aadama dañ ko yónni ci ay nitam, Muusa, Isa, waaye yonent bi dans le monde lañ ko yóbbante. Déglu leen, déglu leen. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas basiran wa nasiran walakinna aksara naasi la yaalamuun. Waaye daf ne ko wansir asirataka al aqrabin waxfid janaahaka liman ittaba'a. Kuppal sa mbokk yi la gën a jege, ci ngay njëkk ci ñoom booy jàngale lislaam. Asira al aqrabin mooy sa mbokk yi la gën a jege. Yonent bi mi ngi bokk Xuraysin. Moo tax lislaam fii ne mi ngi tàmbalee Xuraysin ci biir Màkka, ci mbokk yonent bi. Loolu yow loo ciy jàngee? Lépp looy def ci lu baax, tàmbalee ko ci say mbokk. Te yonent bi ci ñëpp la ko Yàlla yónni. Waaye daf ne ko bala ngaa dem fenn, tàmbaleel ci say mbokk. Wansir asirataka, sa njaboot, al aqrabin, ñi la gën a jege. Yow mi boo muusee, looy def ci lu baax ci waa Mbaxeen ngay tàmbale. Looy def ci lu baax rek, ci mbaax mbaa xam nga koy war a tàmbale. Sëñ Abdoulaye nee na bu ñu nee nit a baax, ñu ne waa mbaa mbokk yaa ko wax. Fi mu ne nii boo doon dimbale nit, dimbale sa mbokk moo gën. Ndax dañoo wax ne da nga am tiyaabay dimbale jullit, waaye da nga amaale tiyaabay dimbale sa tiyaabay jokku mbokk. Moo tax fi ne dimbale mbokk sax moo gën dimbale jàmbur. Te fekk sax nag jullit ñëpp ay mbokk lañ. Innamal muminuuna ixwatun. Jullit ñëpp ay mbokk lañ. Yéen ñi jànge naxwu, grammaire arabe, innama googu Yàlla dafa jël jullit yëpp yeew leen ci benn place. Innamal muminuuna ixwatun, jullit ñëpp ay mbokk lañ. Fa aslihu, na ngeen yéwénal, bayna axwaykum, seen diggante yi mbokk.
Boobu boo ko xoolee da nga xam ne kenn wërta yëkkati benn kàddu bu ñaaw di ko jëmale sa mbokk. Kenn wërta jëf jenn jëf ju ñaaw di ko jëmale sa mbokk. Faslihu, na ngeen defar. Faslihu, na ngeen yéwénal, bayna axawaykum, seen diggante mbokk. Wattaqullaha la'allakum turhamuun, ragal leen Yàlla ngir ngeen mën a texe. Sëñ Tuuba jàngal nañu kan mooy mbokk mu baax. Nee na mbokk mu baax mooy koo xam ne loo nekk mu nekk ca. Bu la jamono jàppee mu dimbali la. Boo feebaroon tey danaan nañ ko dajale ordonnance. Boo mu doon dépasse danaan nañ ko wutal dépasse. Sëñ Tuuba nee na mbokk moom mooy mbokk mu baax. Yow sëñ bi lu mu wax ca Nahju, inna axaaka al xaq man yasxa maaka, kii jëf di ànd ak yema. Wa ma isa raybu samaani saddaaka sattata fika samlaka li yajmaka. Su la rëngi-rëngi jamono ya jàppee nga ami problème métit, mu dajale mbooloom, dajale som bu baree ba nañ dimbale diw. Wa man yuxfi laana li yarfaak, ak ki nga xam ne boo defee lu bon da la koy nëbbal ngir nga yëkkati ko. Waaye am na mbokk yoo xam ne boo defee lu bon dañuy woote téléphone: "Ah, saa waay, xam naa saa waay xanaa bett la." Kooku du mbokk mu baax de. Yàkkamti koo siiwal wala nga xas sa mbokk ci wax baax. Sëñ Tuubaa nee na kooku du mbokk mu baax. Nee na mbokk mu baax mooy ki lay nëbbal lu bon, boo amee jafe-jafe mu dajale alal ànd ak mbooloom ñëw jàppale la. Raybu samaan mooy rëngi-rëngi yi, mettiti jamono. Shattata, mu dajale fekk ci yow samlahu, mbooloom, li yajmaa, ngir mu daje benn som ne nañ ko jox diw, nañ ko dimbalee diw. Sëñ Tuubaa nee na kii mooy mbokk mu baax. Xanaa xamoo mbokk am na ci lislaam sax yoo xam ne bu mbokk leeru du leer. Boo xoolee sëy yi, nit ñëpp ci la ñuy sosoo, waaye mbokk am na fu muy toll bu leerul sax sëy du leer. Moo tax mbokk kenn du ko caaxaane. Yow fi mu ne mënoo takk koo bokkal baay, mënoo takk koo xam ne yaag moom yéen a bokk benn baay, waaye ki sa baay bokk ak baay mën nga koo takk. Kenn mënta takk bàjjanam, waaye kenn ku ne mën ngaa takk sa doomi bàjjan. Hurimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa banaatul axi wa banaatul uxti wa allati arda'nakum wa ummahatu radaat ummahat. Aaya boobu moo dagana ñi ñu war a denc. Nga xam ne mbokk sax bu leerul sëy du leer. Fii mu ne yow mënoo denc sa jarbaatu lenqe, waaye am na jarbaat yoo xam ne mën nga leen a denc. Ki nga bokkal baay mënoo koo denc, sa doomam mënoo koo denc, waaye ki seen baay bokk baay mën nga koo denc. Sa rakk yaay mënoo ko, sa doomi ndey, sa ndey ju ndaw mënoo koo denc, waaye sa doomi ndey mën nga koo denc. Fi mu ne sëy sax am na fooy toll, bu mbokk leerul sëy du leer. Am na xam-xam bu ñuy wax ilmul faraid, muy xam-xamu miraas. Xam-xamu miraas fi mu ne bu mbokk leerul du leer. Kenn mënta miraas ci xamoo mbokk. Te miraas fi mu ne farata la, képp ku gën dañ laa war a miraas. Faaw nga xam nit ki faatu ñaata doom yu góor la bàyyi ak yu jigéen. Léeg-léeg nit day faatu du bàyyi doom ju góor, du bàyyi doom ju jigéen, du bàyyi soxna, du bàyyi dara. Kooku noo koy miraase? Da ngay seeti ñan ñoo gën a jege, ñan la bokkal ndey ak baay, bu amul ñan lañ bokkal baay. Bu fi doom nekkee doom yu góor, sët du mën a donn. Bu fi doom ju góor nekk, sëtay ñëw donn. Te fi ñoo ñëpp bokk lañ. Baay fi mu ne nii bu mooy yiir doom. Bu fi baay newut, fi baay newoon maam mooy ñëw donn la yow mii. Kon miraas sax ndekke bu mbokk leerut du leer. Gis nga yonent bi nee na yow mii boo dee dimbale sama guddeeg bëccëg, waxuñu la nii ñoo lay dimbale, waaye Yàlla moo lay dimbaleel boppam. Allahu Yàlla fii awnil abdi, mi ngi dimbale jaam bi, maadaama fii ak mi ngi sax alhabdu jaam bi fi awni axiihi di dimbale mbokkam. Fi ne booy dimbale sa mbokk, yow ndimbalul Yàlla ngay am. Yonent bi nee na ku gëm Yàlla ak alaxira, del jokk ak mbokk comme nii mu xewe tey. Man kaana yuminu billah wal yawmil axir falyasil rahimahu. Man kaana, képp ku nekk, yuminu di gëm, billahi wal yawmil axir ak bisa alaxira, falyasil nay jokk, rahimahu ak mbokkam. Sëñ Tuubaa nee na bu ñuy jéggi siraat am na ay stop, arrêt, saa waay bul jàll, taxawal. Xam nga siraat jisrun madrubun fawqa jahannama, benn pont la buñ teg ci kaw sawaraw jahannama. Ku jàll tàbbi àjjana, ku mënta jàll daanu sawara, Yàlla na ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa nee dañ la laaj julli, nga ne waaw, nga tontu, ñu ne la jàllal ci beneen côté bi ci des. Nga ne daa nga woor, ñu ne la jàllal. Daa nga joxe asaka, jàllal. Toppoon nga si ñaari waajur, ñu ne jàll. Ñu ne waa sa mbokk ndax daa nga ko jokk sa mbokk ya. Birrul walidayni wa silatu rahim. Ndax Yàlla bi mu nee jaamu leen ñi, ñaari waajur la ci teg. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil walidayni ihsaanan. Ndax daa nga rafetal sa ñaari waajur. Yonent bi nee na ku sa ñaari waajur gërëm, Yàlla gërëm la. Ku sa ñaari waajur mere, Yàlla were la, mere la. Nee na Sëñ Tuubaa boobu danañ la ko laaj ak nag silatu rahim, ndax ba nga nekkee àdduna yow daa nga jokk mbokk. Sëñ bi nee na boo ko tontuwut da ngay daanu sawara, rëcc ci siraat. Ndax siraat benn pont la ci kaw jahannama, jisrun madrubun fawqa jahannama. Te Alxuraan nee na yéen ñëpp koy jéggi. Wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya.
Xam nga kon mbokk ku ko sàggane boo léegi da nga am problème de. Ëpp day sàggane, dañ ci def lu ñu man. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: man araada an yabsuta lahu wa yansaa lahu falyasil rahimahu. Ku bëgg Yàlla yaatal sa wërsëg, yeexe la, yeexe mooy nga gudd fan. Nee na del jokk sa mbokk. Fi mu ne jokk mbokk day guddal fan. Yan saa boobu yeexe lay firi, yeexe mooy nga gudd fan lool. 100 at, 90 at, ku ko bëgg a dund rek del yokk sa mbokk. Yonent bi ko wax de, man waxuma ko. Yabsuta lahu mooy mu yaatal sa wërsëg. Foo fekk mbokk ku gën a fonk, ku gudd fan lay doon. Te ñaare du ñàkk wërsëg mukk. Hadis bu leer naññ la boo xam ne ki Yàlla yónni woon ci ñu moo na ko wax. Yooyu ay mbir lu yu jar di xam la. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: unsur, dimbaleel, axaaka, sa mbokk, saliman, buñ ko tooñee, aw masluman, wala bu tooñee. Nga xam ne mbokk kenn du ko seetaan, bu tooñee ak buñ ko tooñee. Ñu ne ah, buñ ko tooñee de moom yomb naa lijjanti. Pelante yeeg buy dem police àndal ak moom ak sama mbokk laak sama mbokkum Mbaaxeen, sama mbokkum Kajoor laak, ba lam jot àqam, bu dee oto na ca jot, bu dee kër na ca jot, yaa ci war a taxaw, yaay mbokkam. Ñu ne waaye bu sa mbokk mi tooñee nag, mu ne da ngay jàpp loxoom ba fee nga ne ko: "Eh, saa waay, yaa tooñ." Waaw, lu mu nekk sa mbokk nag bu ko fa. Te yonent bi nee na cër bi la Yàlla cëral ne la gënal mboolem cër yi, foo bokk ne la gënal fu mu mën a doon. Waaye nag bul jàpp ne yaa gën kenn. Irdi bi ma qasamallah takun axna naas. Te mbokk alalu Yàlla la, fi mu ne fi ngay war a bokk, Yàlla moo lay programme. Buñ demee ba ci biir mbokk yi daa am lu ñuy war a dunde. Yonent bi nee na sama xeet wi ci lu baax rek la ñuy nekk fii ak mag ñi ñi ngi yërëm ndaw ñi, gone yi ñi ngi wormaal mag ñi. Boo demee Sëñ Tuubaa lu mu wax ci Matlabu Sifaay, Yàlla defal gone yi yuhinu li saxiir yuwaqirul kabir. Yuwaqirul kabir mooy defal ndaw ñi di weg mag ñi. Yuhinu li saxiir, yow Yàlla defal ma ndaw ñi nañuy dimbale ndaw, mag ñi nañuy dimbale ndaw ñi. Gis nga fi mu ne waa Mbaaxeen yi, ku ci juddu dimanche nga juddu altine, bul ko jàppe sa morom. Loolu lislaam jàngale de. Ku la mag ci askan rek mooy sa kilifa. Dañoo wax ne même bu seen baay génnoon àdduna sax, ki mag ci sa kër baay moo war a nekk sa baay yow. Xoola askanu Mbàkke, lan moo def Sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul? Daa mag ci askan yëpp rek. Loolu fi mu ne njàngale lislaam la de. Bu nit juddoo dimanche Mbaaxeen, ah, nga juddu altine, magee na la benn bis. Bu ngeen dajee fexeel ba toog ci suuf. Yonent bi nee na sama xeet wi ci lu baax rek la ñuy nekk fii ak ndaw ñi ñi ngi wormaal mag ñi. Yaa ngi dégg de? Mag, fii ak ndaw ñi ngi wormaal mag ñi, mag ñi di yërëm ndaw ñi. Sëñ Tuubaa moom dem na ci xas yu bari: wal tukrimil siqaara jumlata kibaar yi, wal tarxami kibaara jumlata siqaar yi, ca Masaalikul Jinaan. Mbooleem ndaw ñi, ah, nañuy wormaal mag ñi, mboolem mag ñi nañuy yërëm ndaw ñi. Sëñ Tuubaa ñaan ak Matlabul Fawzayni, ñaan la wax na ko ci Masaalikul Jinaan. Sëñ Tuubaa daa fonk mbokk ba nga xam ne nee na Yàlla képp kuy sama mbokk, bokk sama nation, yowmal xiyaam bu mu yëg tàngooru mettitu yowmal xiyaam. Te mi ngi ko ñaan ci Matlabu Sifaay: ijaal, defal, jamii ixwati, sama mboolem mbokk yi man Sëñ Tuubaa, wa nasabi, ak sama askan, askan wi ma bokk, nation bi, fii rahmatin, ñu nekk ci biir yërmande, yowma stidaadi nasabi, bisub tarub coono yi. Xanaa loolu ci Matlabu Sifaay la ngeen ko jànge. Ijaal, defal, jamii ixwati, sama mboolem mbokk yi, nga xam ne Sëñ Tuubaa fonk mbokk, wa nasabi, ak askan wi ma bokk, fii rahmatin, ñu nekk ci biir yërmande, yowma stidaadi nasabi, bisub tarub coono yi. Foofu Sëñ Tuubaa daf ñu ñaanal ay mbokkam yëpp yowmal xiyaam. Loolu jàng ngeen ci Matlabu Sifaay. Yooyu faaw ñu bàyyi ci xel. Mbokk dafa doy waar. Képp ku koy sàggane ëllëg yowmal xiyaam mën na laa tàbbal sawara. Yonent bi mu wax lu leer naññ la: laa yadxulul janna, du tabbi ajjana, xaati'u rahim, képp kuy dog ak mbokk. Te bu fii ci àdduna sax booy dagg mbokk, sa wërsëg dootu demee ni mu war a demee. Te day yàq yu baree baree bari. Te mbokk kat fi mu ne buñ dajaloo lu ne mën nañ ko. Ndax Yàlla fi mu ne day sàkk, waaye fi mu ne nit ñi ni mu leen wute def leen mbokk, kenn ku ne mën naa def ci loo xam ne def na ko ci yow te def ko sa morom. Man nga dëkk koo xam ne borom xam-xam la te ci mbokk yi la, da lay jàngal say doom rek. Man nga koo xam ne commerçant la, am loo soxla ca marché ba, bu dee sa mbokk da ngay dem rek jot ci loola. Man nga mbokk mu tukki, nga bëgg a tukki, dana mën laa jàppale ci loola. Moo tax Yàlla dafa xam programme. Nit ñi bu ñu doon rafetal mbokk gi, daanaka loo yuutu di ko bëgg a jot rek, am na mbokk moo xam ne mën na loola. Waaye bu dee ñaaw nag, am na sa mbokk moo xam doo sañ a dem ci moom. Waaye bu lépp rafetee moom, saa yu ne da ngay jóg mën a dem ci moom. Yooyu faw nit ñi bàyyi ci xel te fonkaan mbokk ti toppatoo bu baax. Lii ñu doon def nii tey di ñaanal ay wayjur ak ñu dawlu. Sëñ Tuubaa boo demee ci wasaynal insaana bi waalidayhi husnan, mi ngi ñaanal Maam Mor Anta Sali ak Soxna Jaara Buso ñu mucc ci bu ñuy jéggi siraat, Mucc ci xat-xati sawara, tabbi aljanna, mucc ci mbugal. Ndéem Sëñ Tuubaa mooy ñaanal Soxna Jaara Maam Mor Anta Sali. Waay waay, keneen wu jërta wax kon. Ah, benn waay dafa ñëw ci yonent ne ko: man dama doon nag sama baay ba mu faatu. Sama baay faatu na de, lu ne defal naa ko ko. Waa ndax man léegi dara warati na ma ci moom? Yonent bi ne ko: ah, jeexagut de. Sa baay dee na, lu ne defal nga ko, jeexagut de. Dee ko ñaanal foo toll, dee ko jéggalu Yàlla foo toll, dee ko sàkkal sarax foo toll. Képp ku doon xaritu sa baay, na nga dëgg jëm jokki ko. Yooyu nañ ci bàyyi xel. Li la ko yonent bi wax de, man waxuma, yonent bi ko wax. Daa ñëw ne ko: sama baay lu ne defal naa ko ko, waaye léegi de daa faatu. Moo ndax kon dara warati na ci moom te ma ngi ci armeel ya? Yonent bi: ah, jeexagut de. Dee ko jéggalul Yàlla foo toll, di ko ñaanal ak njéggal, di ko sàkkal sarax, di ko te ku doon xaritam na nga ko jokk. Dañ la wax ne min abarril barri an yabural wa ala wuddi abi. Gën ngaa def mbàkk njekk nga toppatoo sa xarit bàyyi. Xanaa xamoo ñi ngeen di ñaan ci barsax ñi ngi jàkkaarloog ñun ñii. Barsax boo fa nekkee fépp ngay gis, ndax foofu amatu dund matière. Matière nag boo nekkee ci àdduna di lekk ci ceeb beeg, di naan ci ndox mu sedd meeg, yor ay kawar ak i wee, doo mën a gis barsax bu la Yàlla defulul kas. Waaye ñoom foofu boo demee kawar amatul, yaram amatul, ruu rek mooy branche la wu foofu. Ruu nag miir bi mënu koo fat. Moo tax ñoom fi mu ne ña nga barsax, waaye ñu ngi jàkkaarloog ñun. Xanaa xamu ne barsax soriwut. Barsax li muy firi mooy benn baaraas. Barsaxun laa yabxiyaani. Barsax baaraas dong lay firi. Yaa ngi dugg ci néeg bi, rideau bi la iir ba mënoo gis lekk ci biir néeg, loolu dong mooy barsax. Waaye bu newoon ñoreet rideau bi rek nga gis waa Mbaxeen ñi faatu ñépp, sa baay yeeg sa maam yeeg sa yaay yëpp, bu newoon ñureet rideau bi rek nga gis ñoom ñëpp. Fii mu ne ñoom ñi ngi jàkkaarloog ñun nii, waaye ñun nag àdduna bi ñu nekk di lekk ceeb ak diw ak matière yaram bi moo tax mënuñoo gis. Waaye ñoom loolu ñoom léegi jeex na ci ñoom. Barsax dund ruuxu la, te ruuxu miir mënta fatt gisam bi. Xanaa xam ne fi ne boo dee ba ñu yóbbu la Baqiya, sa maam yi nga amoon ak sëriñ su baax yi ñëpp, seen ruu yi dañuy ñëw song la. Ay waay, ana waa Mbaaxeen? Ay waay, ana waa Njenne? Ay waay, ana waa Daaru Marnaan? Ana diw, ndax takk na soxna? Ñenn ñi waay bàyyi leen ko mu tëdd noppal, xanaa xamu leen ni kii daa bàyyi ko ci coono ba. Adduna la ñuy wax di, Yàlla na Yàlla dimbale. Waaye képp ku faatu ba texe rek, da ngay gis ruu yi texe sax dañuy ñëw song si la. Moo tax barsax sori wut de, mi ngi fii rek, benn baaraas. Barsax li muy firi mooy baaraas. Ana diw, ndax takk na soxna? Ana sa maam diw? Ana waa Mbaaxeen? Ana waa Daaru Marnaan? Ñoom ruu yi ñoo ñëw song di la ko wax. Ñenn ñi ne waaye bàyyi leen ko mu tëdd noppalu, kii dafa bàyyi ko ci coono ba. Képp ku dugg ci baa fi mu ne da nga gis ñooñu ma la wax. Waaye fii ak déewagoo nag doo leen mën a gis, ndax li dox sa diggante ak ñoom muy baaraas bi. Moo tax ñuy jar di ñaanal lool lool. Xoolal si ndiit yi ci jeexantal bi lépp Soxna Jaara Buso la Sëñ Tuubaa di ñaanal. Wa najjini wa jamial muslimina maan wa najji walidi amina Yàlla. Walidi mooy sama waajur Soxna Jaara Buso. Amin, Yàlla ñaan nangu Yàlla. Gis nga lim ci teg bi ci kii si ndiit yi. Dem na ba naan fi barsaxin, barsax gam nekk moom Soxna Jaara Buso. Sëñ Tuubaa wax de, maa xabrin, ànd ak xabru ba mu tëdd. Xabru Soxna Jaara fu mu nekk? Xabru Soxna Jaara fu mu nekk? An hata jaaw wa iya narhaman fa ma lana siwaaka antal barru Yàllaahu. Fi barsaxin, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko. Fi barsaxin, barsax gam nekk, maa xabrin, ànd ak xabru ba mu tëdd. Barsax mooy fi ñuy escale te yowmal xiyaam ñëwagut. Fi mu ne ku faatu rek te yowmal xiyaam ñëwagut, barsax ngay nekk. Dégg nga loolu la Sëñ Tuubaa ji wax ci wax ci sindiidi. Fi mu ne sindiidi am na ñu koy jàng guddeeg bëccëg te xamuñu ne Sëñ Tuubaa Soxna Jaara Buso muy way juróom dafiy ñaanal. Kon xanaa Njaga Géey mi bu dee ñaanal way juróom war naa mën a nekk. Ndéem Sëñ Tuubaa ñaanal la yem ak baay. Ah, sëñ bi kon keneen jërta wax. Mooy waalidati mooy sama way jur fi barsaxin, barsax gam nekk, maa xabrin, xabru Soxna Jaara fu mu nekk? Poroxaan. Fi barsaxin maa xabrin kun laha wasaran, Yàlla nekkal di wéeruwaaru Soxna Jaara Buso. Laa taxtabirha, bul ko natt, bi maa laysat bi xaadir, ci loo xam ne Soxna Jaara Buso attanu ko. Wala tuxayib rajaaha, bul tas ak yaakaaram Yàlla. Wasqina maa min maa i kawsari man ixtarto min jami xaya, wëggal Soxna Jaara ca maaw Kawsar ak ñun ñi ñu naan ba màndi. Kawsar benn dég la bu nekk ca àjjana, moo gën a weex lem, moo gën a weex soow, moo dàq lem, te ko ca naan dootoo mar. Wasqina maa min maa i kawsari man. Gis ngeen loolu ci sindi di xanaa? Yàllaa ne yonente bi: inna a'taynaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar. Kawsar googu nga xam ne ma ngi ca àjjana la Sëñ Tuubaa ñaanal si ndiidi Soxna Jaara naan te ak ñun ñi ñëpp. Wasqina maa min maa i kawsari man ixtartahu min jamiil xalqi Yàlla. Nga xam ne kon yow ku dul sa ñaan sa waajur foo jëm?
Gaa yi nag yu bari dañoo sàgg, ñu bari naan yóbbu naa ko Touba rek. Ndéem nag Sëñ Touba ñaanal Soxna Jaara Maam Mor Anta Sali, lii def leen ko muy farata. Lii ëpp naa caaxaane de. Jàng nañ fi juróomi kaamil. Te yonent bi nee na benn kaamil boo daree Baqara ba Naasi ba mu egg, fu ñu paree 60,000 malaaka danañ fa julli. Kon tey ñaata malaaka julli fii? Te yow genn julli malaaka xamoo nu mu toll. Isa xatamal abdul Quran, yonent bi wax de, bu jaam bi xatmoo Quran, salla dana julli inda xatmati, fu mu doon xatmoo ba egg, 60,000 malak, 60,000 malaayika. Te genn julli malaaka yow xamoo nu mu toll. Te njagam yi wóor na ko ne jàng nañ fi juróomi kaamil léegi. Kon xam nga lii dong jaroon na ko. Isa xatamal abdul Quran salla inda 60,000 malak. Te ñaan dafa am ñaan yoo xam du tag fenn. Gis nga ñaanal way jur, yonent bi nee na boo faatoo boo se direct lay doon, direct. Ak saraxu dëkkandoo ak xam-xam bu ñuy jëriñ. Boo tabaxoon jumaa faatu, boo faatoo sax ci yaab lay fekk ci biir jumaa ja, ci biir bàmmeel ba. Ak lu mel ne teen bu ñuy naane ak daara ju ñuy jànge. Yonent bi nee na yii du dog mukk. Ak téere boo bindoon ñeneen di ci jàng, wala kaamil boo bindoon, wala ñoo jàngaloo ñooñu di jàngale, xel mënu yéen tof bi. Waaye nag wala du saala sëñ bi yad'u lahu, ak doom ju baax ju lay ñaanal. Sëñ sa yonent bi kooku direct lay doon. Fi ma leen doon ñaan lépp mën naa egg ci ñoom. Yonent bi ne boo tëddoon ci bàmmeel lii moom du takk. Bu ma la ko doon misaal dama naan la, bu ma nekkoon Amérique ngay sama baay, bis seen ma dugalal la 1 million, xanaa doo bëgg ma gaaw a ñëw de. Ma nekk Amérique bi sama yónnee 500 bi, da nga bëgg ma gaaw a ñëw? Ñoom ñu nekk Barça, boo leen di yónnee kaamil yi ak lixlaas yi, duñ bëgg nga gaaw a faatu mukk mukk mukk. Misaal bu laa la jox, bu ma ne woon Amérique bis bu ma dugalal 500 000 yow sama baay, fi mu ne ñaanal sa baay mandat la. Bu ma ne woon Amérique dugalal 500 000, ni nga koy dem jëlee ji ko, ñoom ni lay jote ñaan. Yonent bee ko wax. Nee na doom wala du saalix, doom ju baax, yaddu lahu, di ñaanal way juram, way jur wa da ciy jot, du dog mukk, saa yu ko ñaanee mu dem. Bu ma ne woon Amérique dugal la 500 000, ëllëg mu xanaa doo bëgg ma gaaw a ñibbisi? Yow mii ñaanal say wayjur, ñoom duñ bëgg a gaaw a faatu, dañuy bëgg nga nekk fi di leen ñaan rek. Moo tax fi ne ñaanal wayjur ak ñaanal ko nekk barsax day sabab fan wu gudd. Loolu xam leen ko tey. Ñoom duñ bëgg ndeysaan nga gaaw a ñëw mukk. Fi mu ne nii ni muy demee ci ñoom day mel ne palaat yu jekk yuñ def ay pom ak i ginaar, yor leen ko ndànk ci bàmmeel bi. Waaw, noonu lay xaw a mel. Ndax ñoom fi mu ne ndeysaan mënatuñoo jóg, amatuñ dara. Dañoo wax ne dee ak lab ci géej ñoo yem. Ku lab ci géej amatoo fooy jafandu, dee mënatoo julli, mënatoo woor, mënatoo def benn tiyaaba. Li ngay yaakaar rek mooy ñaan. Fi ne da gis nga xam ñoo xam ne dañuy yuulu ndeysaan, ay waay du ngeen ñu ñaanal. Adduna boobu nga xam ne ñun ñoo leen fi jiitu woon, tey ji jëriñu dara. Boo leen tëf ak ñaan nag am siiw lañ koy def. Moo tax ñaanal ku dawlu am solo lool. Loolu dong ma lañ dese. Amul kenn ku dem foofa di ma def naan naa sarxe jeeg, naa jullee teeg, naa woore. Yëpp dagg na. Ñaan dong moo leen mën a jariñ. Yow wax nga ko léegi ci Masaalikul Jinaan bi Sëñ Tuubaa di tàmbali. Isi duwaa ngir ñaan kat yéen faw dana jariñ mayitan aji dee fil xubóor ci biir xabru ba, ci biir bàmmeel ba. Wa yan fawul hayya day jariñ aji dund. Wa yujibul ujur day waral ab yool. Ñun ñii fi toog ñëpp dal ujur day waral ab yool. Xanaa xamoo jullee néew fi mu ne lépp lépp ñaan dong la. Jullee néew sëriñ bu mu mën a doon ak borom xam-xam bu mën a doon mënta weesu yàlla na ko Yàlla yërëm jéggal ko. Moo tax ñu ne fii bu ñu taxawalee julli néew sax ñeenti kàbbar lay doon, boo mokkalul julli gi saxal ci ñaari baat yi rek, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, yàlla na ko Yàlla yërëm. Mën ko wax ci olof sax bañ ne asalaamaaleykum rek. Ndax borom xam la sëriñ bi li muy wax lépp weesu allahumma ighfir lahu warhamhu warhamha wa'fu anhu in kaana muhsinan fa zid in kaana mutajaawizan anhu, yii rek lay wax. Wakrim nuzulahu soxla, yàlla na Yàlla ba bàmmeelam, yàlla na ko yërëm. Lii rek la sëriñ bi wax la imaam bi. Moo tax ñu ne yow boo ko mokkul sax ñu kàbbar ñeenti kàbbar yëpp farewal, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, yàlla na ko Yàlla te jéggal. Jullee néew sax fi ne du dara lu du ñaanal néew. Moo tax boo demee téere yi sax dañ naan doowul mayit, ñaanal ko faatu, moom dong fi ne mooy jullee néew. Te fi mu ne loo ko ñaanal rek, yonent bi nee na fi mu ne 40 jullit fuñ taxawale jullee ab néew, Yàlla mën naa jéggal jullit boobe 40 nit. Te da ngay dem fii ci wetu fii ci armeel yu mag yi rek, da ngay gis néew boo xam ne daanaka 200 ñu ci sàppe si. Nga xam yooyu yëpp ay ñaan la yoo xam ne du ñàkk ko ci làmmiñam barkeel. Ñaan ko ci làmmiñam barkeel. Sëriñ ba fay ñëw, bu fekkee Yàlla jéggal na ko, kum jéggal Yàlla mën na koo jéggal. Sëñ Abdou Khadim Yàlla dimbali woon moom, buñ ko masaan tàggee nit, moom du wax ñaan, du wax dara, naan nañ dem ma dimbali ji ko waay, nañ dem ma dimbali ji ko waay, daal di sol daal di bodi takk jàllabi bi, nañ dem ma dimbali ko. Am na bis daata moom ne ah, fii mu ne sant na Yàlla, fii mu ne sant na Yàlla. Waaw, xam nga kon ak julleem leneen la. Moo tax julli gi ak ñaan gi am du solo. Am na dëkk bu mu mas a dem, ñu ne ko fee la armeel, mu ne naa fa jaar bala maa ñibbi. Bi mu jaar ci armeel ñaanal leen, bi mu ñëwee dafa toogaat ne ah, sama dem gi ma fa dem réccu wuñ fa, réccu wuñ ko. Sëñ Abdou Khadre moo wax loolu, sama dem gi ma fa dem réccu wuñ ko, réccu wuñ ko. Moo tax ñaanal ko faatu du ay caaxaan.
Bu ko Yàlla nangoo rek, moom day daal di texe. Bàkkaar bi lu mu rëy rëy, Yàlla da koy texeel. Xam nga am na ñuy yàq boppi nit ñi sax léegi naan alxuraan kenn du ko jàngal ko faatu, waaye dañuy wax rek, xamuñ li ñuy wax de. Yow xatmu bi nga doon jàng léegi, luñ ci wax? Ila ruuhi Seydina Muhammad wa ashaabi. Yàlla na yaata alxuraan ci ruuxu Seydina Muhammad. Te li ñuy bind ay borom xam-xam duñ jeex it. Kon nit du jàng xam ko, loolu du waxi nit di. Xam bi yaa ko wax léegi, ila ruuhi Seydina Muhammad, ruuxu Seydina Muhammad. Ba pare nga ne ila ruuhi ahlu Mbaaxeen, waa Mbaaxeen ñi faatu ñëpp, ñaanal leen ñoom ñëpp. Bu doon loolu mënta nekk, duñ ko bind ci kaamil ci fii ñu di ko jàng. Xam nga alxuraan kenn ku ne yaa ko mën a jàngal sa bopp. Ki faatu mënta jàng alxuraan, waaye yow mi jàng ba pare sañ nga ne Yàlla lii ma jàng yépp tiyaaba ji jotalal ma ko diw. Loolu kay ñàkk xam-xam la rek. Loolu kay ñàkk xam-xam la rek. Tiyaaba ji jotal ma juróomi kaay ñu jàng lépp, jotal ma ko magi Mbaaxeen yépp, waajur yépp, maam yépp. Kiy jàng xatmu bi ni mu ne ilaa ruuhi Seydina, sañ naa ilaa ruuhi magi Mbaaxeen yi, te incha Allah mën nañ caa jot. Ndéem nit dafiy jóg nga fayal koy bor, Yàlla nangu, ñu faase bor ba. Ah, boo ko ñaan xanaa Yàlla mën naa nangu lool. Te Yàlla nee na ñaan leen ma, ma may leen. Kon daal Yàlla na Yàlla dimbale bañ fonkaan mbokk gi, toppatoo ko te xam taxawaay bii, waaye lu am solo la, lu am solo la. Bu ko defee it mbokk yëpp ñu ngi nii dajaloo, xam ngeen ne seeni sët yaa ngi fii, am na ñoo xam ne sax ay sët saxaan lañ, waaye nañ yar njaboot gi, jàngal leen, teg leen siraatal mustaqim, ba nga xam ne la newoon Mbaaxeen ba tax ñu di wax dara du ci sànku. Jamono ji yàqu na de. Man toujours dama ko suñu dajee famille, damay wax nañ jàngal gone yi, nañu wut benn internat, ñëpp mokkal, ñëpp jàng xam. Bu dul loolu rek lañ ñu doon xam ne démb dañ koy sànk. Topp alal ji dar dari Europe fu ne nga dem fa, yooyu fexe ba am diine moo ko gën. Teraanga baax na, waaye teraanga ñi jiitu mooy inna akramakum inda Allaahi atqaakum. Ku gën fa Yàlla moo gën a ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na laa tatlubil karama bi xayri taqwa fa inna karama taqwa. Bul sàkku teraanga te ragaloo Yàlla. Sëñ Tuubaa nee na jëmmi ragal Yàlla ci bopp mooy teraanga. Bu ñu yaree ndaw yi, jàngal leen, ñii mokkal, ñii am xuraan, lañ leen xamee woon démb Kajoor du raaf mukk. Waaye bu ñu leen bàyyee kenn xamul dara, kenn jàngut dara, lañ leen xamee woon day raaf de. Waaye nag bàyyi ba ngeen def ci programme njaga, xaw ma da ngeen di wut daara ju mag, xaw ma da ngeen leen di toppatoo. Yow moom xam naa yaa ngi ci moom, gone yi xam naa ne wattu nañ ñu tege ci siraatal mustaqim. Ndax fi mu ne kat ku tegu siraatal mustaqim kenn du la mën a dimbale de. Sëñ Fallou mi doon waxtaane, maa ko doon waxtaane biig fële ci kër kenn njabootu sëñ Fallou yi. Dafa génn ci oto bi dajeek benn taalibe, mu ne chauffeur bi yóbbaaleel taalibe bi. Oto bi daw di daw ba mu yàgg, mu ne ko: "Mbàkke, ni nga may yóbbaale rek, xam naa ne boo léegi wax noonu nga may yóbbaale, yow mal xam noonu nga may yóbbaale." Mu ne ko: "Ah, dama laa fekk ci yoon wi rek, dama laa fekk ci yoon boobaak naa la fekk ci yoon wi rek." Siraatal mustaqim gone gu ci tege wut, moo xam ab sët nga, moo xam loo mën a doon, kenn du la mën a dimbali. Sëñ Fall ne ko: "Dama laa fekk ci yoon wi rek, boobaa naa la fekk ci yoon, kon alaaxira naa la mën a dimbali." Waaye bu sëñ Fall jëmoon Ndindi, mu jëm Mbàkke, du ko gis. Ah, moo tax na ngeen yar gone yi, teg leen siraatal mustaqim. Yàlla sax mi ci kaw siraatal mustaqim. Ma min daabatin illa huwa axisun bi naasiyatiha inna rabbi ala siraatin mustaqim. Yónnent bi sax siraatal mustaqim la ne. Yaasin wal qur'aanil hakim innaka la minal mursaliin ala siraatin mustaqim. Yaasin boobu Rasulullah lay firi de. Yàlla ne ko yow yónnent bi yaa ngi ci bokk yónnent bi, waaye yaa ngi ci kaw siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim Yàlla ci la ne, yónnent ci la. Sëñ Tuubaa mi gis naa bayit bi daf ne hadaniyal baaqi ala siraatil mustaqim. Yàlla ma orienté man Sëñ Tuubaa, teg ma ci digg siraatal mustaqim. Gis nga yoon wi boo ci tegee, mën ngaa bañ a dem sax ñu geesu ñëw jël si la. Mën ngaa fakkasalu sax daanu, ngay jéem a jub di jéem a góorgóorlu. Benn waaye yow ku mën a ramm ñëw yëkkati la. Dégg ko Sëñ Saaliw wax, nee na bu ma ñëwee fekk ngeen dem, dama leen di jiital. Xam naa dégg ngeen ko. Bu ma geesoo gisuma leen, damay wàññeeku jël si leen. Xamu nu mu ko waxee noonu. Xam nga ko kon bëgg na am, mën naa dimbali, am na ñu bëgg a dimbali, waaye faaw na nga tege ci yoon wi. Ku tegewut ci yoon wi kenn mënu laa dimbale. Moo tax gone yi faaw ngeen yar leen, sonn ci ñoom bu baax, xamal leen seeni maam, xam ne lañ leen jàppe woon démb ak tey, ñu mën koo toppatoo ëllëg, ñu mën a gàddu lii ba mu bañ a laal suuf. Loolu mooy liggéey bi de fi mu ne. Ndax Yàlla moom amut gauche ak droite. Nee na benn yoon dong laa muy siraat mustaqim. Ku ci jaarut ca ñàll wa nga jëm. Wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u fatafarraqa bikum an sabili zalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Wenn yoon laa am man Yàlla. Wa anna haza siraati mustaqiman, yoon wu jub. Ku ci jaarut ci ñàll yi ngay jaar. Xoolal Faatiha, bis booy julli da nga ko jàng suba ngoon. Waaye danga iyyaka na'budu, yow dong la ñuy jaam. Wa iyyaka, yow dong dong, nasta'in la ñuy dimbali ko. Ihdina, Yàlla na ñu jubal siraatal mustaqim, yoon wu jub wa. Siraatal lazina an'amta alayhim. Loolu ni nga koy jàngee da ngay war a xam fan nga ci toll, fan la ci njaboot toll. Yàlla bi wax ci alxuraan ne ee yéen a ngi nii, yéen waa kër yi, na ngeen wattu seen doom yi, Ak seen sët yi ak seen njaboot yi sawara. Dem ca jàkk ji rek doyut de, ndax mën nga koo def say doom def lu leen neex, mën nga ko def say sët def lu leen neex, waaye da ngay fexe ba leen di tere, di leen jàngal ba ñoom ñu mën a tegewaat ci yoon yi topp si la bokk. Yaa ayyuhallazina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha nnaasu wal hijaara alayha malaikatun xilaasun sidaat. Na ngeen wattu seen waa kër yi sawara. Waa kër bu ñu ko waxee mooy sët yeeg doom yeeg yépp, te loolu jàngal leen, yar leen moo leen mën a may loolu. Te fi mu ne nii njaboot gu baax boo ci bokkee am maam yu baax, boo góorgóorloo tuuti rek da ngay dem. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo gëm nekk ay sët, waaye dañoo jël seen yoonu maam, man Yàlla maa leen di jël yéegee leen ci seen maam ya. Wallazina amanu wattabaathum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim. Nga xam ne mën ngaa judd léegi mag ma gën a baax ca mbaaxeen, Yàlla boole la ci ñoom. Yàlla nee na boo doonee gone nekkub sët tege ci yoon wi, maa lay eggale ca sa maam ya. Waaye nag boo jaaree ca ñall wa doo gis kenn. Walladina wattabaathum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriya, nee na Yàlla maa leen di jotal ca ñooña. Kon Yàlla na Yàlla dimbale bañ yàgg feete jotaay bi, Yàlla na Yàlla sellal jëf yi, Yàlla na Yàlla leeral xol yi. Wa awlina ya rabbana usal xitaam indal mamati wa xaddan yowmal xiyaam. Ah waaye baax na.
Boo sonn daal jeexagul.
Waaw.
Waaw, boo sonn.
Waaw.
صلى عليه بتسليم بمن معه وكان لي وبه لراد من عرم. كوني هنا عند المخادم مثل ساب من يلا صلى عليه بتسليم بمن معه وكان لي وبه لراد من عرم. كوني هنا عند المخادم مثل ساب من يلا وساق لي كل ما وبلا طلب سوقا به يستبين الجود والكرم. كان هنا عند المخادم مثل يلا مدام ربي ودا مصطفى وسري وبالبشارة تأتي نصر. مصطفى وبالبشارة تأتي نصر. Yàlla مدام ربي ودا مصطفى وسري وبالبشارة تأتي نصر. مصطفى وبالبشارة تأتي نصر. Sëñ Fallu amoon na ci mujisaat, waaju ñëw di Sëñ Fallu may ko mu dem woomal fa Yàlla. Amoon na ci mujisaat, waaju ñëw di ko ñaan. Sëriñ Fallu ko mu dem woomal fa Yàlla. Sëñ Fallu amoon na ci mujisaat, waaju ñëw di ko ñaan. Sëñ Fallu may ko mu dem woomal fa Yàlla. Sëñ Fallu may ko mu dem woomal fa Yàlla. Sëñ Fallu amoon na ci mujisaat, waaju ñëw di ko ñaan. Sëñ Fallu may ko mu dem woomal fa Yàlla. Ana soppi Sëriñ Fallilu ko mu dem. Sëriñ Fallu amoon na ci mujisaat, waaju dofu julli Sëñ Fallu ñaan ca mu wér bay bakku Yàlla. Sëñ Fallu ñaan ca mu wér bay bakku Yàlla. Sëriñ Fallu amoon na ci mujisaat, waaju dofu julli Sëñ Fallu ñaan ca Mu wéer bay bakk Yàlla. Sëñ Fallu ñaan ca mu wéer bay. Sëriñ Fallu amoon na ci mujj saatam waaju rag ju ñëw mu daqara ga jox ko wér fa Yàlla. Mu daqara jox ko wér fa Yàlla. Sëriñ Fallu amoon na ci mujj saatam waaju ñëw ba Sëriñ Fallu fal ko mu raw maa sant Yàlla.
Mu yàgg ci lool te wér. Loolu am solo bëgg ci Serigne Touba, ndax moom way juróom
Sëriñ Fallu amoon na ci mujj saatam waaju ñëw
dëkk ba moom itam ñu nii toog.
Sëriñ Fallu
Kon moom it ñu koy sant bu baax, di sant itam waa Ndende gi nga xam ne fi la ñëpp nekk, ñu wuy si Serigne Souhaïbou Dieng ji fi léegi ak ay rakkam moom. Kon moom it ñu ngi leen di sant di am nuyoo
ñu taxaw ay waaye amoon na ci mujj.